Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Nii rek maa
Def fa daara, yor fa ay xale di leen jàngal. Bu julli tàkkusaan jotee ñu julli, mu dem ca mbaar ma, ñi nga xam ne dañuy jàng xam-xam ñëw, mu tëralal leen. Jëmm ju baax a ngi nii.
Ci yoon bi am na ko lu ma wax kii, waxuma ko étage, waxuma ko ay awte, am na lu ma ko wax ci jëmm ji, ma ne ko du lu ñuy siiwal nag, mais dañu ci diisoo.
Incha Allah.
Loolu jotaay lay laaj.
Ki de sëñ si
Yow kon.
Ñoo dëkk, mooy sunu sëriñ.
Mooy jël dongo yi foofu moo
Espagne, est-ce que tabaarakallah.
Ah, macha Allah.
Bi jàppee yoon bi fii laa woo Ji bi ne ay xewal dongo yi ne ko naa def bàyyi ñu ay rek.
Wallaay ndeysaan.
Moom dañoo dëkk, muy sunu sëriñ.
Incha Allah.
Di sunu lépp, mat ko nag. Di ko jafe nag. Ndax tabe ci sa alal, tabe ci sa daraja, du lu yomb, tabe ci sa xam-xam, di ci di dimbalee ngir Yàlla li la rasuli. Loolu moom mooy moo diw doxinam woyof toy.
Wàcc na dem.
Waaw.
Yow mi ab jullit dëkk ak moom, bu sa doom jàngut, Yàlla dina la duma taman mi sa sëriñ duma la atte. Loolu la ko sëriñ Mansour tontu keroog. Loolu la ko sëriñ Mansour tontu ba mu ñibbisee. Nettali ma loolu, ma ne ko yaakaaroon naa ne day loolu képp la la sëriñ Mansour di tontu. Mu dajale njabootam gépp yot ma. Keroog juróom-ñaari xale yu góor ak juróom-ñetti xale yu jigéen la booleendoo à la fois indeendoo leen. Yàlla def ca xarbaax bu yéeme. Juróom-ñaari xale yu góor ya, ñoom ñëpp kenn ca bindut kaamil, waaye ñoom ñëpp tari nañ alxuraan. Kenn ki bindut kaamil, bët yu naqaree ko tee bind, ndax kayit yi baaxul ci kayit bët yi. Takk na ay weer, def na lu ne, waaye finalement mujjul bind. Te beqi na ñetti yoon. Beqi na ñetti yoon. Xale yu jigéen ya it amul kenn ca ñoom ku tariwul toog benn jotaay tari kaamil min bidaaya ila nihaaya. Yàlla defal na ma ca tawfeex jooju. Ba tey jii ma nga continuer di ànd ak ñun, ànd ba it lii nga sama nettali Sëriñ Habib kera bi mu ñëwee. La jiitu muy ñëw, suñu Alaji Ñang Ngeet moo njëkk a fekke si bi ñuy egg si war a denc. Moom la Sëriñ Mbay njëkkoon a yónni. Ginnaaw bi la yónni Habib, bi Habib di ñëw fekkewut denc bi. Waaye moom Alaji Ñang ba mu agsee ñu war a jullee, dafa wax ne ana Sëriñ Moustapha. Fekk na man it ñoo dëkk, ma taxawu leen même barab bañ koy denc ak lu mën a doon, ma taxawu leen ca. Njaboot googu moom ba ci kooku wàcc liggéey jaar na ci samay loxo, jàngal naa ko.
Macha Allah.
Waaye itam du tee ma xam ne am nañ kilifa. Nangul nañ leen ko bu baax it. Ba seen kilifa ak see it, dama bëggoon jël lépp tegaat ci loxoom. Waaye moom ci jëm boppam dafa wax ne ana Sëriñ Moustapha, ma ne ko maa ngi ni, mu ne ma yaa koy taxawu ñaanal ko.
Mooy lu jaadu.
Ma ne ko déedéet, ndax yow la Sëriñ Bay yónni. Sëriñ Bay xam naa sax ñun doomi mag lañ, sunu baay bareetut. Sëriñ Bay ci wàllu mbokk gi sunu mag la, du sunu baay. Nii ki Sëriñ Muntaxa dunu sunuy baay, sunuy mag lanu, ñun doomi mag lanu. Waaye ca loola ma wax ko ne ko moom kat mooy kilifa gi, ginnaaw moo la yónni, taxawaayam nga yor, kon man du ma taxaw ci sa kanam. Mu ne ma su ñëwoon fii fekk si fi Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Muntaxa lay jiital. Sëriñ Muntaxa bu ñëwoon te waawoon fekk ko fa, moom lay jiital. Kon man mii seen ndaw, yow itam ngay seen ndaw, su ma la fi fekkee yow lay jiital. Doxee ca doxin wu rafet woo xam ne keroog bis boobu gasama, bis boobu bis la boo xam ne wax naa xale yu bari keroog na leen na ngeen bu leen di fekkee jotaay yu mel nii rek bàyyi ko muy dem. Na doon jàngat ci yéen, ngeen bàyyi ci xel, ndax keroog kilifa ya fa ñëw jóge Tiwaawan bari nañu. Yàlla dogal na ña fa ñëw ñëpp it, ku ca nekk la jiitu jotaay boobu am na lu ma boole woon ak yow. Ñoom ñëpp bañ agsee fekk ma fa, ñoom ñëpp bañ agsee fekk ma fa, dañu yéemu lool. Waaw, jotaay ba rafet lool, lépp tubarkalla. Waaye wax nga ko léegi, ñaari kër yi duñu ñaari kër, benn lanu. Maal asaf seytaane bari woon na yàq, sorente daan am, ay yu bari itam daan xew. Waaye nag Dafa mel ne addina nam njëkkoon a mel bu njëkkaan, mag ñi ñu daan wax naan tànk ba tànk tinkeekoo gut.
Dañoo xamul rek.
Tey bi tànk tinkeekoo ñëpp xam nañ ne yëpp benn rek la. Bu tànk tinkeeku wut nag, ku nekk fa nga nekk rek nga nekk, la nga xam rek nga xam. Da ngay jàpp ne man rek maa fi nekk.
Waaw.
Man rek maa fi nekk nag.
Mën a wóorul sama soo nee mën a ñaati baraam ñëw si yow?
Waaw. Waaw, ñeent.
Ñeent xamal ne du yow.
Waaw, bàyyi nga, Bàyyi nga benn, waaw.
Bàyyi nga benn. Mën a Ah.
Waaw. Du yow, du yow.
Këy yi la.
Waaw, laysal fata, sëñ Fallu dafa waxoon ne laysal fata man yaqulu zaka abi, innamal fata man yaqulu ha ana samay waajur a def, samay baay, samay maam.
Waaw.
Nee na loola du mbir ma.
Déedéet.
Mbir ma mooy maa def lii.
Maa def lii.
Waaw, waaye samay maam a def lii moom.
Maay doomu diw.
Waaw, maay doomu diw. Rakal rakal rek di rakal. Jërëjëf sëñ Abib, taxawaay bi xam naa yàgg taxawaay bi.
Ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala bu
Maa ngi sant nag Yàlla bu baax a baax, wax dëgg, alhamdulilahi rabbil alamin, di sant jëmm ji kii dafa am lu ñu sokkoon di dox ci wàllu àdduna. Ñu dem ba ci biir moo am ay lënt lënt, man ma roccoo ko ñu ko bàyyil. Ñu toog ay diir, ay ati at diggantewuñu, ba benn bi ma toog suma kër rek ci weeru koor la rek, mu woo ma. Man ko yow yaay kan? Mun ma xamatoo. Man ko Ibrahima, na nga def? Waaye ci loolu nag mun man mën naa la seet si. Man ko na doon tey. Bu ñëw ñu waxtaan boobu léegi, man moom tàkkalewuñu, tàggawuñu. Waaw, mais nag xamee boobu kii moo ci doo yokk. Waaw, kii moo yokk. Waaw, man gisuma Serigne Touba, gisuma ko, gisuma Cheikh Seydi Hadj Malick, gisuma Maam Babacar Sy, gisuma ko, ndax sama ci ginnaawam laa judd, gisuma ko. Wante nag ku ma leen di xoole ñaar ñooñu mooy Cheikh Mountakha. Te Cheikh Mountakha moom maa ngi koy xoole ci kii. Waaw, sànq ci biir oto maa ngi wax.
Tuuti nañ ci lool, ay dong rek.
Maa ngi wax non, maa ngi wax kii Ibrahima ni ko man de Serigne Cheikh dama xaw yéem. Man ma la tax man ko Serigne Moustapha, man ko daf ma yéem. Man ma lu tax? Man ko su ma ko xoolee dafa am ku may jox mooy Serigne Bara. Moom la wax naa la ko.
Mbokkam.
Man ko Serigne Bara la may jox.
Wallaay ndeysaan, est-ce que
lu bokk niru.
Te Serigne Bara moom nekkoon na fi Serigne Touba.
Waaw, dëgg la.
Kii kenn mënu ko génne ci Serigne Touba.
Ci lépp.
Doonoon suñu baay, doonoon suñu xarit lool.
Di seen lépp rek.
Moom kenn la woon.
Waaw, donc tey moom Nañu sant Yàlla.
Sant rek. Waaw, sant.
Nañu sant Yàlla.
Sëñ Cheikh mii nag mooy kilifa barab bi.
Waaw. Waaw, mais man kii mooy sama copain.
Dëgg la, sëñ Cheikh na.
Waaw, Cheikh Cheikh na moom mooy Bilal, mooy sëñ daara bi.
Kon jeex na kon.
Waaw, mooy sama copain.
Jàmbaar la, ñaanal ko.
Incha Allah, moom moo ñaanal boppam.
Dong yu bëri fii mokkal alxuraan.
Waaw, moom.
Incha Allah moo koy ñaanal.
Dong yu bëri fii mokkal alxuraan.
Moom leeru alxuraan moo koy niital.
Kon sëriñ bi.
Moo ko yar.
Wax na ma ko ci jàkka ji, wax na ma ko ci jàkka ji.
Moom daal li may sàkku daal.
Kon Alhamdulilah alhamdulilahi rabbil alamin.
Ngeen ñaanalal ma ko.
Incha Allah.
Incha Allah.
Suñu borom dolli ko barke.
Incha Allah.
Dana barkeel, incha Allah.
Te defal ko tawfiix.
Incha Allah dana am.
Te yàggal ko ci barab.
Tey itam yàgg fi.
Maanaam nu bokk.
Tey itam nga yàgg Ñi ñu bokk ñu
Daf ma cee noppal ci lu bari. Maanaam bi ñu sancee daara jeeg léegi, ma teg ko ci loxoom, mi ngi dox nu mu war a doxe.
Alhamdulilah.
Ñu war a mokkal alxuraan a ngi koy mokkal, ñu war a bind kaamil a ngi koy bind, ñu war a jàng xam-xam ñu ngi koy jàng.
Macha Allah. Incha Allah.
Te lépp di tegu ci yoon woo xam ne saa bu ma ko seetee sama xol da ciy sedd guy, sama xel da ciy dal lool.
Jërëjëf.
Ni ko sëriñ bi bëggee daal mi ngi ci. Kon na ngeen ko ñaanal te ñaanaleel sëñ Jibi mi nga xam ne
Alhamdulilah, jërëjëf.
Jibi.
ma sunu dooma, sunu xarita, sunu soppee.
Mi ngi ci dëkk bi.
Déedéet, moom mi ngi Cees.
Waaw, baax.
Waaye dimanche bu ne fii lay yendu si.
Démb kay biñ ko jotee, dane bu ko teeloon a xam day ñëw fekkee si.
Loolu wóor na ma ne.
Waaw, mi ngi fi.
Waaw, xam na bu ko teeloon a yëg dina fi ñëw tey, dina ko waajal, ndax moom daa fonk gan.
Sëñ
Waaw, dafa may wax ne ma saa boo amee gan goo fonk sax,
Boole naa ko ci sama soppe yi.
Daf ma wax
Na ko naa ko yëg.
Daf ma ne Biig damaa wone
Su jaree ma ñëw, ma ñëw. Su jaree ma togg ay bernde ma yennee ko.
Dégg nga sëñ Cheikh, biig kay dane biig dane ndax ma wax kër ga ñu defar ay, ma ne ko déet, ëpp naa def moom kay fi ne day gan goo xam ne wax dëgg Yàlla Man ba mu amee rek ana sëñ Mor Diop, ba ma ko waxee rek ñoom ñëpp dañoo daal di fobu ba jekk nag.
Maanaam
Ma ne ko dimbaleel doo ngay bàyyi.
Waaw, kon nag xam naa ne daal moom daal moom dinaa fexe ba soobee Yàlla ba ngeen gisee.
Man tam sopp naa ko.
Waaw, ndax loolu ak yokku la. Xam ko baax mooy ak yokk.
Dinaa dogu leen. Waaw. Dinaa taal oto bi yóbbu ko ba Thiès.
Waaw, kon jërëjëf.
Ñaanal ko ci daara yi.
Waaw, jërëjëf. Waaw, yéeneem rëy na looy ku mat a ñaanal. Waaw, dafa bëgg lu baax.
Bëgg lu baax la.
Waaw, dafa bëgg lu baax.
Yal na Yàlla fay la. Béggee nañ la bu baax a baax a baax a baax. Ajjumay tey jii bokk na ci ajjuma yi nga xam ne yuy des ci suma mémoire lay doon, ndax li ma ci yégee bërki démb la ma ko wax. Fekk lu jiitu loolu maa ngi amoon yéene ñëw ci daara ji, ndax fan yii jàll maa ngi jokkoo ak Serigne Moustapha Mbacke Gaynde Fatma. Jamono yii may wax ak yow nii mi ngi États-Unis. Mu doon nit koo xam ni yitteem mooy jajju ba,
Jajju ba, waaw.
Jàng, julli ak bay.
Bay mooy jajju ba.
Loolu mooy yitteem moom Serigne Moustapha Mbacke Gaynde Fatma. Ñu am luñ doon waxtaane nag, mu amoon benn parti bu muy tuddee Nasru, Nasrun min Allahi wa fatun qarib wa bashiril muminin. Waaye moom yitteem bokkut ak yitte yi ñu ëpp ñi nekk ci terrain bi. Moom li mu bëgg mooy daara yi nañ leen jox seen wàccuwaay, jox leen seen gëdd. Doomu daara yi nañ leen di dimbali fu ñu toll. Yéen ñi nga xamante ni bi Yàlla moo dogal ngeen nekk ay kilifa diine ci biir jataay yi, nañ leen fay fekk di leen jox seen wàccuwaay yi. Loolu mooy doxinam. Mu waxoon ma ne ma bépp jataay boo xamante ni bii xën jataay bu Yàlla gërëm la, te am naa yaqin ci ne bii ci la bokk, boo fa demee na nga fa jottali sama kàddu, doonte déggante wuñu, après dinañu déggante incha Allah. Su ko defee maa ngi la koy présenté bu baax a baax a baax.
Koy nag ziar.
Incha Allahu taala dinaa fexe ba ngeen jokkoo.
Ni ko bokk boole naa ko si sama soppe yi.
Ah, incha Allahu taala di la seereel ne jëmm ji.
Fu mu mën a ne numéro.
Moo tax julli si ñu daje maag moom ànd ubbi juma jooju.
Yéen a ko ànd.
Ñu ànd ubbi ko ci Ndakaaru.
Jazakallahu xayran.
Daje fa daje bu am solo boo xam ne doon fi borom taxawaay lool.
Mu nekk Mu nekk lu yéeme. Moom xutbaam tey. Xaw ma lu ko inspiré loolu xutba bi.
Ndeysaan, parce que ndax Yàlla.
Xaw ma lu ko inspiré, Wante loolu day wax watasimu bi hamdillahi jamian wala tafarraqu, génn ko. Ah,
Dëgg la.
Ñoo ngi ci shahru Ramadan al mubarak. Lu ñu wax kutuba
Aleykum.
Kalaamu kutuba léegi la'allakum tattaqun. Ku gëmul Yàlla mënoo woor. Kon ñii fi nekk ñun, xamal ni ñun suñu kër, suñu ay château mu ngi ci àjjana. Bu ci sikk, amuñu ci sikk sàkk. Assurance nag soo ko bëggee am, da ngay wéeru ci ginnaaw Cheikhul Khadim wala ci ginnaaw Seydi Hadj Malick Radiyallahu taala.
Radiyallahu taala.
Këru diine yi bari na fi lool, wante ñaari buntu kër yooyu benn kër dong la.
Benn rek, benn rek la wallaahi.
Kër yi diine nag bari nañu, wante li ñu bokk bokk nañ ko ba pare.
Ala kulli xaal.
Wante nag ñaari kër diine moom laa yàgg wax nu mu am Sénégal, mooy kër Cheikhul Khadim ak kër Seydi Hadj Malick.
Ñaar yooyu.
Ñoo ëmb nag yeneen kër diine yëpp.
Ñoom yëpp, dëgg la.
Ñoo leen ëmb. Li ci des nag mooy kii laa leen di dénkaat.
Ndeysaan.
Xëy na nag suñu ay mbubb oyof nañu, wante xool leen ko bëtu Cheikhul Khadim.
Ndeysaan, parce que alhamdulilah.
Waaw, li ma gëm la man.
Alhamdulilah.
Dama ko gëm.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Ñi ma àndal nag ñoom zéro faute.
Ndeysaan.
Kii moom seen doom la, ñeen a bokk.
Ibrahima doom Baye.
Kii de Seydina Ousmane.
Serigne Ousmane, waaw.
Ñoo bokk. Kii sama doom bàjjen la.
Di waaw.
Maam Salamata Si mooy maamam.
Mooy maamam, ndeysaan.
Waaw, donc surtout maam Maram la.
Ñëw na ci
Def ci ak sotti sotti la rek, waaw. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم تقبل منا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وبركة يا رحمن يا رحيم يا مالك الملك يا جبار يا متكبر. وبركة يا رزاق يا فتاح يا كريم يا ستار. وبركة يا حي يا قيوم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وبركة اللهم صل Ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari azim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun fi dunya wa salaamun fil akhirah wa salaamun fil barzakhi wa salaamun salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakatu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah xaatimi nabiyina wa imam mursalin sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyu rahma, nabiyu hashimi, nabiyu qurayshi. Wa barakatu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya Allah. Ya rabbal alamin.